Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Soxna ay daa ngi leen di ziyaar, di nuyu sama buntu ci Seexul Xaddim di sëriñ Mountakha Bassir, waaye di ñaanal sama buntu ci sëriñ Saaliw di sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliw, di ñaanal sëriñ Cheikh, yàlla na Yàlla yokk fanam, Yàlla guddal fanam, teel ko ay tànkam. Sama waaye yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Waxoon naa leen 2020 du am, waxuma ko ci sama sago nag, suñu borom moo ma jagleel, dimbali ma, jàppale ma ba may wax ci réew mi, te lu ñëw suñu borom jox ma ci kàddu, te su ma ko waxee suñu borom dogal ko, di ko sante Yàlla suñu borom. Waxoon naa leen 2020 le 24 janvier ci Dakar Buzz, waxoon naa leen combat bi du am. Ma ñëw 2021 ni leen du am, parce que 2021 li xeeñ 2020 2021 lay xasaw. 2021 jeex, ñu ñëw dëppaat ma micro ci 2022, ma ni leen bi may wax ci match Sénégal Coupe d'Afrique bi, ci laa leen waxoon ni leen combat boobu ba fii may waxee yow duma la ni day am ci at mi.
Combat boobu li waral amul, ñaari mbëri la wala ci promoteur bi coow li bari na?
Mba làmb ji dafa ànd ak coow, ànd ak ay balaa, ànd ak ay musiba. Làmb ji suñu borom moo nu dimbali ak réew mi ak mag ñu baax ñi fi ñaan ak jàmm ji suñu borom jagleel réew mi. Waaye am na ñeneen i dëkk bu doon ñoo ko tëgg wala yeneen i dëkk la war a xewee, benn mbër mi du ko fekkee wala promoteur bi du ko fekkee, parce que làmb ji dafa diis. Bis bi nu joxentee avance bi du woon bisu joxante avance, bis boobu diis na. Beneen bi ci des mooy combat bi fi nu ko waxtaanee du moment boobu, dafa fekk ñaari mbër yépp amoon ay waxtaan yoo xam ne dafa desoon lu bari, ñu forcé ko, mais du woon lu war a mën a nekk. Te promoteur bi ci moment boobu dafa bari lu topp ci yaramam ak ay mbir yu nekk ci biir yaramam yoo xam ne bi ñu démarré combat bi rek dafa ànd ak li waroon a feeñ ci moom yépp. Mu dogal nag, gis nga ko ay jànkonte moom ci boppam ba fii may waxee ak yow ci tey ji nga xam ne mooy le 7 mars ci 2022, billaahi wallaahi mënu ko. Dafa gore rek mais mënu ko. Mi ngi ci ay yoo xam ne yëfi boppam la, yoo xam ne bu ko génnee ci xolam, génne ko ci xelam, conscience am tranquille tranquille gu muy tëggee làmb bi.
Moom dañoo yaakaar ni fépp fi nga xamante ni war na ko dem ci wàllu mystique, parce que combat Ama Baldé Modou Lô wàllu mystique la, nga yaakaar ni moom génnul daal, demul fi nga xamante ni fa la war a.
Noo génn na, mais làmb dafa am foo xam ne bu fa tolloo ci làmb ji ngay tëgg, bul ko cof te bul ko xeeb. Dafa am làmb yoo xam ne tëgg ko, tëgg yaawu jaal sax moo koy gën a sedd. Làmb ji moo seddul ci kawam, du moment bii ci moom, déedéet. Làmb ji mu tas ko moo ma gënal mu eggali ko. Man maa la wax lii, man mi ko waxoon ca 2020 ni leen làmb ji du fi am, defoon ko Dakar Buzz, dem leen vaar ak borom vaar yi, maa ko waxaat. Làmb ji man laajuma nit ñi ko laay sarax, woowu ma ko mu seet si ma, néew ma ko maa ngi lay recevoir, ne yónniwu ma fa nit, yónniwu ma kenn, wooluwu ma ko. Dama ko ni dama ko koo baaxee te Yàlla tax. Man soxna Aida moom Serigne Saliou, nga xam ne réew mi lépp loo xam ne génne naa ci sama làmmiñ bi ba wax ko ci, daa am fu ma ko teg. Man maa ni ko làmb ji su ma doon mooma mu tas ko moo gën mu tëgg ko.
Mais maman, àdduna bi, combat bi nga xam àdduna moom lay xaar.
Combat bu àdduna di xaar te lu ne mën caa xew ci àdduna bi, kon jaroon na bañ a xam. Te ñun amuñu lu dul suñuy doom, ñun la ñuy bégali, suñuy doom la ñuy bégali, suñu réew la ñuy bégali. Làmb musu fay am, man leen buñ ko teg de, dama naa leen léegi mu ñëw, wala ni da doon mbégte, wala nañ génne sarax bi, wala nañ def lii. Mais làmb ji ba ma cay wax, yaakaar naa ni deux jours laa génne benn journal suñu làmb, yaakaar naa 3 jours la soleil bi am, yaakaar naa ni ñu annulé làmb ji.
Alors comme ni ñu ko defee, yaakaar naa ne dañuy duggaat yeneen affiche rek di bi nga xamante ni moom ñëpp tamit di xaar, muy Eumeu Sène ak Bombardier. Moment combat boobu noonu ba dina am?
Combat boobu xoolaguma ko, dama nekkoon ci Kazu Rajab, jóge ci nekk ci appel, pare ci nga ñëw bert ma. Dama koy xool, su ma ko xoolee lu ci am rek dinaa ko baaxee Sénégalais yi. Lenn laa dul wax ci làmb mooy di way daan, ndax da koo waaja ki mbokkam, ma dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi, di yaay, di tànt, di bàjjan, di maam. Duma ci wax kuy daan. Kii daan moom surprise u mbër mi lay doon ak leen. Mën naa laa wax loo xam ne ci làmb ji bu nu ko seetaanee gis ci njariñ, incha Allah.
Alors waaw, comme ni ko suñu maman waxee rek sànq ci ay waxam, dañu mu wax waxi appel. Te appel bi nag daa am li nga xamante ni xew na fi, mooy yaa Awa Rasul, ñun ñu ngi koy ŋaañ que ni mu demee ci appel ba di fa def ay wàllu mbumbaay, am na ñi nga xamante ni rafetlu wuñ ko. Moment yi loolu naka nga ko gisee?
Gisewu ma ko nee na nag lu dul yaa Awa Rasul doom la ci réew mi la bokk, dafa juum. Ma yaakaar ne njuumte gi mooy ku tol say bernde baas sa baas woote bisub Seydina Limaamu, nga bokk ci saf ci sàpp, yeewu fajar, woo say mbokk, woo say xarit, woo koo am Invité leen baas, togg ay bernde, woote te lépp ay koppar di ko def. Yaakaar naa waroon nga caa mën a xalaat leneen, waaye doo xalaat def loo xam ne cawlaay sañu ko, Baay Abdoulaye baayam sañu ko, Jaari Laay Baay Abdoulaye baayam sañu ko, Fatou Baay Abdoulaye baayam sañu ko, ñu Baay Abdoulaye njaboote. Kenn sañul appel jot nga teg say ndënd, teg say xiin di yëngal bay fecc nga en goon, loolu kenn sañu ko.
Alors comme ni nga ko waxee, en goon boobu noonu fa la ñuy.
Dafa juum.
Fa la ñuy duggaat, mooy guerre bi nga xamante ni am na diggante Russie ak Ukraine. Ñu gis ci ministère des Affaires étrangères dafa convoqué woon ambassadeur Ukraine bi, que waa Ukraine bëggoon ay Sénégalais ñu jàppale leen ci guerre bi. Mais moment bi ñu xoolee, am na 37 personnes yi nga xamante ay Sénégalais lañu, inscrire nañu, bind nañ ñëw pour pare pour dem guerre yi. Loolu moom naka ko gisee ba guerre moom ay Sénégalais moom dem ba Russie moom doy na waar.
Bu dee wóor na ni inscrire nanu te wóor na ne dem nanu, Yàlla nanu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Waaye yóbbuwul ay journaliste, yóbbuwul ay seetkat, ay ñan la yóbbu? Ay armée. Armée yi ñoom ñoo jàngoon goon. Ku jàng goon nag, bu goon xewlee, buñ la ca woowee war ngaa dem.
Mais loolu du musiba, ay Sénégalais yi dem ci guerre jaamu dem leen dañ faa.
Mais ñoom liggéey boobu lañ taamu woon, goon. Ñoom moom loolu lañ jàng, formation goon lañu génnee. Yow mii bu ñu wootee woon léegi manifestation, da ngay daw yor sa kii dem laaji ma.
Waaw, bokkul, mais loolu ci bi nga xamante ni jàmm la, mais wàllum guerre bi.
Mais ñoom ñoo taamu liggéey boobu, ñoo def armée. Armée amul lu ci am jàmm. Yàlla nañ dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, fekk seen njaboot ci jàmm. Mais ñoom ñoo taamu armée. Ki liggéey armée nag, man lii laa jàng, seet. Bu nu woowoon léegi benn seetkat ni ma kaay dem ca armée ba, dangaa war a dem seeti Macky Sall, ni ma dangaa war a dem, man damay defar sama pétaay ba mu baax, yóbbu samay lee, saraxe sama soow ak sama suukar li ma war a saraxe, génn dem. Waaye bu ma demee du ma taxaw fi goon yi ne, ndax jànguma goon. Bu xeex amee du ma toog, damay toog.
Kon ñoom da nga jàpp ni seen liggéey la ñuy
Seen liggéey lañ def kay, nañ dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Liggéey boobu lañ taamu woon.
Alors waaw, comme li ko suñu maman waxee, ñoom nee na seen liggéey la ñuy def, bu ñu mënee dem nañ dem. Ah, bu ñu jógee foofu, mars boo ko déggee xel yëpp day dem ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Mu nekkoon événement, Adji Sarr génn l'international ne moom dafa sonn, bu ñu ko tëjee ba léegi amatul liberté génn. Ñu ne est-ce que duñu jël ay moyens jox ko ko pour mu dem. Am tamit ñu ne ñoo xam ne état bi dañoo ragal Ousmane Sonko, loolu naka nga ko gisee?
Fii daal réew mi, yaakaar naa ne képp ku fi yeewoo mënuñu laa ragal, ndax fi nga amee bulletin de naissance, fi nga nekkee woon booy, fi nga nekkee woon grand, ba Yàlla dimbal la nga jàng fi ba tekki ba doon li nga doon. Fi amul lu ñuy ragal ci nit. Xam nga lan mooy situation bi ak problème bi? Mooy ñun mënuñu leen a àtte, état bi mënuñ cee génne benn preuve. Yoon moo am, yoon mooy régler situation. Adji Sarr doom la, jigéen la, yaay la, bàjjan la, tànta la. Moom nag ak ñoom ñoo xam seen situation, lan mooy problème bi. Liy problème bi nag, li ma ciy ñaan en tant que citoyen, en tant que maman, en tant que ku ñuy déglu, en tant que porte de voix, mooy damay ñaan Sénégalais yi, ah, situation bi, ñaan ñu ko séq, nan leen woo fan ko war a arranger, ñu dem arranger ko, ñu xam fan la mbir mi féete.
Moom soo tee maman dafa def ay polémique, est-ce que yaakaaruñu tamit li nga xamante ni xewoon na te xel yi ba léegi dalagul na, parce que loolu dafa nekk li nga xamante ni dafa sensible?
Non, naa la xamal leen nag, dëkk bi, réew mi fi mu toll, ah, geeru awra moom dootu fi am moom. Loolu moom man maa la wax lii moom, awra ngay rey bakkan ya dootu fi am, ndax ku ne yaa ngeeg li nga yor, waaye da nga koo nëpp denc. Coow loolu moom dootu fi amati benn buggaan. Loolu moom man maa la wax lii moom.
Alors comme ni ko suñu maman waxee léegi, maman, lan ngay tàggatoo ak mbokk internetu Sénégal 7 yéen a seetaan?
Ñaan la 8 mars rek, ñu 8 mars ko ci jàmm, mu bokk ci réew moo xam ne réewum jigéen la. Nanu yërëm jigéen ñi, ndax li fi xew ci at yi ñu génn ci ay jigéen, ci ay ñaawteef fi xew yëpp, jigéen a ko fi indi. Li fi nekk lépp jigéen rek la ñuy wax. Li ñuy wax góor ñi lépp mbaax lay doon, waaye li ñuy wax jigéen ñëpp ëpp naa dégg ci jigéen. Ñu bëgg jigéen ñi nañu xoolaat seen toogaay te xam ne bu ñu demee ba jagleel leen bis du ay caaxaan. Ay yaay lañu, ay tante lañu, te fi ñu naan leen la xale bu jigéen bi ak jànq bi ak jongoma ak meer diir bu gàtt la. Kon ngala nan ko rafetal te nanu am jàmm, am salaam. Di ñaanal sama mbokku jigéen ñi nga xam ne dañoo jiitu ji bàyyi fi njaboot, ndax ay jigéen lañ ko sañoon boo gestoo gis sa yaay. Ku ci mel ni maman Aïda mu Sëriñ Saaliw dafa teel a ñàkk waajuram. Bu 8 mars ñëwee def nii, su ma sañoon damay gis sama yaay ci sama wet, waaye ki sañ a dogal moo dogal, te bu dogalee dañ koy sant. May ñaanal waa ñi jiitu ji ñëpp, yal na leen Yàlla yërëm, yal na leen Yàlla xare àjjana. Waaye di ci njukkal ay jigéen pee ci sama bopp, di ci njukkal sama bopp bu baax, Di ci njukkal ñiy liggéey liggéey bi may liggéey, ku ci mel ni Salbe, ku ci mel ni Daba Boy, ku ci mel ne ñu bari, mama xaw ma nan kii faal, ñëpp maa ngi leen ciy njukkal, di leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay mars yu bari, ndax yëfu jigéen la. Di ñaanal Marème Faye Sall, Yàlla defal ko jàmm. Toogaay bi rafet na, li muy dee jëkkëram am na maanaa, liggéeyam rafet na, ndax jeeg buy togg ñetti ndabu laaxu sarax laa juróom-ñaari bool moo waral dëkk bi am teer, am stade, amaat stade, ah lu bari, am coupe du monde. Di nga koy ñaanal li muy dee jëkkëram ak sarax yi muy def na ko doole jéegu Sénégal la ci bis bi. Di ñaanal soxna Momi Kebe moom Sëriñ Saaliw, waaye tamit di ci ñaanal nag ñëpp ñuy xaar sama anniversaire nag la 23 janvier, ma nga ca TikTok ba. Képp koo xam ne sama TikTok nag soxna Aïda Saliou ci nekk, kuy commentaire kan moo laa war a def parrain bi ak marraine bi, dem leen foofu ngeen commentaire ko. Loolu déy naa ko Sénégalais yi, bàyyi leen ko ñaan ñëpp.